Koy fii la ëppee ngeen.
Mais nag da nga war a bàyyi affaire bandi yi ngay def nii, takk say verre.
Oh, mais tamit ñun bandi fële lañu ci géew gi. Ci géew gi, waaw, gis nga.
Mais ndam nag neex na de.
Waaw, mais tamit ndam dafa neex gaynde bilaay, di ñaan Yàlla mu yokk rek.
Mais fitu gaynde bi nga andi daan bëre bëre dimanche, xëy leen di noppalu, mardi nga dem jëlaat avance.
Waaw, mais loolu moo ñu indi, moom la ñu waxoon li nga xamante ni moo ñu delloo si ak Sénégal rek. Loolu ci loolu la ñuy nekk ba tey, di wax ni ñu ngi woo Grand Yoff yëpp, di leen woo samedi le 12 fële ca terrain Lawbe, ñu ñëw ñu sargal waa Grand Yoff ñëpp, zone 7B, di ñaanal sama rax, sama xarit, Yàlla defal ko ndam lu sedd guy muy baax, ñu dem feete ko foofu incha Allah.
Sa digganteeg Baye Mandione taxoon laa jóge Espagne ñëw, nga ñëw mu yàqu, nga bëri am ndam jëlaat ko. Combat bi.
Ba tey dañ nekk ci même dynamique bi rek, continuer di waat, continuer waat di liggéey rek, après jël Baye Mandione rek si di ñaan Yàlla defal ñu si ndam, di ci woo l'ensemble zone 7B de Grand Yoff, ñu ñëw jàpp ci le 15, Yàlla defal ñu ndam incha Allah, ñu ñëw féete ko biir Grand Yoff.
Ñu ci bëri nag nee nañ combat boobu doomu daanu mën na ci am.
Koñ la ñu xam, man maa koy dóor mu daanu.
Moom mën na laa dóor nga daanu.
Non, man sama morom mënu ma dóor ma daanu, impossible.
Baye Mandione moom dóoral ma dóor lay def.
Déggoo ma de, Baye Mandione màgget na.
Dugg ci loolu, Baye Mandione daan xoyantaan ba ki dem.
Fi mu ne nii copine la. Day simba rek, lii la fi dese. Jeexal na tàkk.
Ah Zarko, Baye Mandione laa wax de. Baye Mandione bëri naag.
Eh, Baye Mandione copine la fi mu ne nii, jeexal na. Fu mu taxaw day wéeru.
Baye Mandione bëri naag Modou Lo de.
Waaw, yow du buy.
Baye Mandione bëri naag Gris Bordeaux.
Baye Mandione bii sax dama ci xaw a ruus. Saa ma ko jël nii mag la léegi.
Da nga bëgg wax Baye Mandione dara nekku def.
Non, dara nekk kooku, dañuy jaar jàll. Moom bu doo def loolu sax dama koy ñaayee, dama koy dóor mu daanu.
Mais Zarko, est-ce que xam nga li nga wax risque la? Nga xeeb ko na dara nekku fi, nga ñëw bëreeg moom.
Du ma ko xeeb de.
Non, ni nga waxee dara nekku fi.
Déggoo ma de. Je le respecte et je le sous-estime jamais. Mais moom yëkkati wu ma. Du moom.
Mais moo la taxoon a jóge Espagne.
Moo ma taxoon a jóge, déedéet. Roi des arènes moo ma tax a jóge si Espagne ak sama décision. Si man maa gaaw ci ponkali yow. Ñoom balaa ñoo jóg fekk man jóg naa ba wàcce.
Est-ce que xam nga dana jox entrée en sixième nga passé?
Waaw.
BFEM bi nag moo nekk nii.
Non, te dama koy passé incha Allah. Man je rate jamais mes examens. C'est man maay borom combat défi yi. Si man kese maa fiy toog 5 ans ñëw bëréewu ma, ñëwaat dundalaat làmb. Keneen du ko def, ñoon du ko def, amul beneen mbër bu koy def parce que loolu Yàlla moo ko def si ñun. C'est moi le chouchou de l'arène, loolu Yàlla moo ko def.
Sa ari mi ari, sa jaggi mi jaggi.
Sa ari mi arat, sa arani mi arat, ko min woni bakan si mi jaggi yo sehilaɓe ma dog. Billahi yow sama mbokk njaago ya, sama mbokk haalpulaar yi, onon bandiraɓe kalpulaar men beltima no feewi, on jarama, Allah jarama. Men heeɓi combat menen e Baye Mandione, ñagane men Allah dokka men victoire e dow makko e ñalande kinse. Sama mbokk espagnol yi, ustedes los españoles tenemos otro combate, recé por nosotros, ayudarnos por nosotros, porque ganamos este combate por ustedes. Sama mbokk français yi nag, ñoom Saram, ñoom Jibi Dia, sama gars yëpp, ah ñu jàpp ci combat bi gayen, ah sonn nañ de. Jaayëf.
Tey ñu ñëw nga gis na nga ànd sa poulain, Yàlla dogal mu am ndam. Suba defe naa ne yéen a ngi war a waajal Ardo, naka ngay waajalee xale yi?
Non, xale avant tout dañuy sant waa Wasaare ak waa 3SPT.
Non, Bawol TV.
Waa Bawol TV, waaw, dee ma dindi woon ak waa Bawol TV. Waaw, suba lamb la, ndax lamb dañuy waajal si sur les plans. Da ngay prépa man sama chaque jour damay wax booy rek defet ngay teg ci kaw, teg ci machine mu jël victoire, ndax soo jëlee victoire teg ko ci kaw rek, soo daanoo da ngay am kersa. Chaque jour soo dem lamb loolu nga war a programmer. Mais comme que ñoom dañoo nekk ay booy yoo xam dañoo déggal, ñu yar leen, doon ànd ak ñoom depuis temps booy ba léegi, ñu leen wax ñu def ko, suñu leen teree ñu bàyyi. Suñu amee seen combat dañ ciy sonn ñoom ñëpp nag, amul xaj ak seen. Ndam nag suñu borom a ko yor, te dañoo indi titulaire, suñu borom may ñu ndam, dañ ko koy sante, di soññi yaat yeneen gars yi nga xam ne ñoo ngi si ginnaaw, ñu war a bëre samedi. Ñam Valdo am nañ combat, gars yi équipe bi ñu am combat yëpp bëri na, te ñoom dañ leen di ñaan rek fi ñu ko teg foofu la. Entraînement yi métti na lool, mais bëgguñu am ndam la rek, loolu la ñu commencé liggéey xale yi.
Kontaan naa ci yow. Nuyu naa.
Sant Yàlla, julli si yeneen.
Mais nag ñu ma gëj a gis laa gis si làmb ji. Yow gëj naa laa gis si làmb. Sa adversaire yi nee toog.
Tey maa waroon bëre grand combat bi sax. Tey jii maa waroon bëre grand combat bi maag booy remarque. Mais neen daa blessé, dañuy jàpp ne kon daa blessé rek.
Nee na dafa blessé nga wax.
Waaw, dañuy jàpp ne kon daa blessé rek di xaar leneen. Boo ñu xoolee xam ne liggéeyoon nañ doon waaj tey, xool ñu rek. Sant Yàlla
nag. Bu dul booy remarque fi mu toll nii wala da ngay toog xaar ko ba mu tane?
Non, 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 bu keneen ñëwee, bu keneen ñëwee. Man instant bato laa yor, gaare ko Géejawaay, bato bato. Gars yi gaal lañ yor, man bato laa yor. Géejawaay pareegu ma fa. Les escalier la, escalier la, ñoom ñëpp xaj na ci. Alioune Seye 2, Alioune Seye 1, Alioune Seye Eumeu Sène Junior, ñoom ñëpp xaj na ci. Ëpp ñu ma doole, dàq ñu ma bëre, gënuñu ma soxor.
Mais sa combat nag dafay faral di yéex.
Non, gars yi ñoo ma ñemewul rek. Gars yi ñoo ma ñemewul. Gars yi xam nañ ne man du ma caaxaan, damay liggéey. Damay liggéey te du nelaw. Xam nañ ne man caaxaan xaw ma ko. Nañ ñëw ñu bëre, dañoo war a ñëw ñu bëre. Man maa soxla si digg géew bi xeex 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 bu métti, bëri fi bëre bu bëree.
Waaw, combat bee de xeex xeex bu métti.
Maanaam ñi ma war a fekk si kaw moo tax may wax lii, mais du ñii nii nii may wax. Sama mbër daa mu ko teg.
Écurie Dóor Dóoraat nag dafa rafetlu ay mbër fi mu toll.
Dafa rafetlu Non, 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 bul wax loolu.
ay mbër.
Fu Cheikh Tidiane ñaane booy fay ne fa, Angleterre ne fa, Talfa ne fa.
Su ma nee mbër mooy ñuy bëre, yow bëre woo. Booy fay bërewul. Cheikh Tidiane Niang combat am ñëw.
Xam nga tey dama waroon bëre.
Waaw.
Mais lu ko yàq si adversaire yi la rek, bu gars yi ñemewul tam nañu wax. Te man dama soxla gars yi nañ ñëw ñu bëre. Dañoo war a ñëw ñu bëre. Non, ay Alioune Seye Junior, Alioune Seye écurie Waalo moom pare jeexalu ma fa, pareegu ma fa. Écurie Balla Gaye su ma jógee foofu jubale écurie Balla Guédiawaye si boppam bato laa fa gaare. Waaw, buñ nangu ta bëre ak man rek ma dem écurie si guerre bi guerre.
Loo wax ci combat Ardo?
Xeex laa soxla.
Non, Ardo dañ koy ñaanal suñu borom may ko ndam. Xale bu bokk ci lamb la. Te suba nag lamb jinne la. Fii laa la koy waxee. Surprise dina ci am nag. Ardo, yow laay waxal, xam nga ma, xam naa la. Sa premier combat maa ko waajal ba fi nga toll ni tey, bis ni ko tey dañuy ñaanal suñu borom ma la si ndam lu set wécc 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 wécc. Te man tiituma si combat bi. Te maa ngi ne stade, incha Allah suba dinaa ñëw stade wax ak yow, am lu ma def ak yow. Nga xam ne combat bi combat parcelle la. Man gëmu affaire 100% yooyu, man parcelle laa gëm. Te ku ma yëg bool ma sa bopp, ma dugal ci yow ba nga jeex tàkk. Te nga xam ne combat bi doo ci wét. Bu soobee Yàlla dina la ñaanal. Xoola ku ñu xam ku ne dinañ ko woo wax ñu jàpp ci combat bi. Ma yëg nga xam ne suba am na combat bi, moo ko Ardo doo koy bëre de, moo ko Ardo. Ma dégg nar am lu ko bett suba, mais suñu borom mi yor ndam nag dañ koy wax mu mayal ñu Ardo ndam mu set wicc ci barke yonent bi. Waaw, xoolal di wax xale jigéen yi, fête des mamans, fête des mères, kontaan naa ci ñoom. Ah, xeetu xale jigéen yi.
Sant sama soxna Ousseyn Mané, sant sama yaay.
Fallou Dia, sa combat bi métti na te yàgg de.
Waaw, gis nga de, lamb ji lii la mu doon demee te lii la ko suñu borom tuddee. Maa ngi sant Yàlla bu wér a wér, xam ne xale laa. Sama adversaire tamit maa ngi koy ñaanal ba ma def combat, Yàlla jàppale ko, may ko ndam. Bëri nañ, xeex nañ, waaye Yàlla ma jox ndam li. Du ma dara, suñu borom ma ko jox.
Sa combat, sa biir bëre da cee osé ci xeex bi, ci bëre bi, lan la?
Non, dara, dama entraîné rek, wóolu lu ma liggéey. Sama écrit jàppale ma, sori si man nag, jàppale ma bu baax a baax, ma wóolu lu ma liggéey, wóolu sama entraînement, moo tax lamb ji di demee nii.
Kon combat bi lan moo tax nga dagg ci tey sa bakkan? Ndax gis nañ ni sa sortie nga mujjee def da nga koy ñàkk, mais combat bi tey lan moo tax tey nga bàyyi ni ko koo gagné? Gis nañ da nga ko
Man damaa bokk ci làmb. Boo xoolee champion yi bëri bëri naa ñaar ñoom. Du ma tudd ay tur nag, waaye damaa bokk ci làmb. Xam nga bu baax Farou Jar daa bokk ci làmb. Ñi kii sax tolof tolof moo tax ma bëre ak moom, waaye man du mag ñi. Barki Yàlla, waaye Yàlla dogal loolu, waaye sant Yàlla. Ñi ma war a bëre yéen xam nga leen bu baax a baax. Yàlla baax na, ñu ma war a bëre yéen xam nga leen. Yàlla dafa jàmm lu si kanam roota bët. Man du ma tudd mbër. Du ma tudd mbër, du ma tudd mbër, barki Serigne Saliou.
Mais mbër daa mel da ngaa jël ay coup de.
Ah.
Da ngaa jël ay coup.
Waaw, mënul ñàkk, lamb la, lamb la, lamb la quoi. Waaw, kuy bëre moom lamb daal nii la mën a demee daal, waaye sant Yàlla bu wér. Yàlla defal nañu jàmm daal. Yéen tamit ñoo leen sant bu baax.